Daje leen fii ak comité d'organisation bi pour ànd xool naka la mën a defee pour que bés bi ñëwee Yàlla mën ñu jàppale ba lépp jaar ci yoon. Police, luñ ko waxoon, luñ ko laaj mooy mu indi la mat 300 élément, parce que daaw 200 la indi woon. Léegi bu fekkee mën na ko yokk ak 200 barrière, loolu lañ ko laaj pour mu gën ko yokk, mais aussi pour que mu gën a leen jàppale def ay patrouille yoo xam ne dañuy def guddi gi bu waaj a ñëw ñu def ko di wër koñ bu ñu war a defee màggal bi, maanaam daal vraiment war ko xaw a raxas ba lépp njóobeen yi fa nekk ak ñu sant Sekk ñu mën leen xaw a dindi foofu, ñu mën fa jógee. Gendarmerie ñoom it seen rôle dañ ko def mooy jàppale nit ñi, yombalal nit ñi dem bi ak dikk bi. Loolu yaakaar naa gendarmerie dañ ci taxaw ci seen poste yu xam ne foofu la mooy. Sapeur aussi dana fa ñëw, mooy ñoom it dama ñuy ñaan aussi ne comme événement bi am na beneen événement boo xam ne le 26 lay tàmbalee, police, gendarmerie, sapeur, croix rouge ak santé da nga ne ci jàppale bu bis bi jotee, bis bi ñu ubbitee jumaa ji, ñu mën ko def vraiment ci ay conditions yu rafet. Senelec ñoom it lu leen laaj, yaakaar naa ñoom jël nañ ko en compte, mooy ñu bañ a courant yi bañ a coupé foofu. Loolu ci gën a solo mooy courant yi bañ a coupé. Bu courant bi coupé rek yaakaar naa lépp dina mat. Li ci des nag mooy branchement. Ku bëgg a def branchement nag, léegi wax nañ comité mu defal leen benn liste ñu jox ko, comme ça ñu mën ko xool. Mais nag da nga ñu sóoraale aussi ne comme courant moom mën na coupé, mën na kii, da nga ñu sóoraale nga tegal fi benn groupe boo xam ne bu courant bi coupé rek ñu mën ko taal. Mais aussi comme sóoraale ñoom aussi, ñoom ñu ne kër sëñ bi dafay xaw a lëndëm, ngeen mën a jël seen 50 lanternes yi ngeen mën ko la, ndax kër sëñ bi rek bisu màggal dafa war a leer nañ fa, foo toll ñu lay seet. Foofu it Senelec, foofu it mairie Mbacké am na fa tuuti moom taxawaay, ndax ñoo moom éclairage public ñoo ko moom. Mairie Mbacké aussi ñu ngi leen ñuy ñaan nga jàppale ñu, jàppale aussi ñëpp, jàppale doomu aadama yi ba gën a yokk daal éclairage bi. Mboolem lampe yi ñu fa war a changé nga changé ko. Ay poteau, bu fekkee am na poteau yu daanu ngeen jubbanti ko. Bu fekkee am na poteau yu manqué, bu fekkee mën ngeen ko defar xayrul, bu fekkee kii ngeen xool nu ñu mën a defee ba mën koo changé. Sonaged mooy ex UCG, ñoom ñu ne jël leen seen matuwaay lu ñu doon def, yaakaar naa dañ ko def. Am na ñetti camion, benn pelle, ñoom danañ ko ak petit matériel ak nit ñi dinañ ko defar. Dina ñëw aussi participer ci set setal war a am 2 fan ci weeru juin 2023. Buñ ko bokkee ñoom ak taalibe yi ak mairie Mbacké, yaakaar naa yëpp dina mën a antu. Léegi nag dégg naa fi maire service d'hygiène, kon yaakaar naa moom li nga doon ñaan, li nga doon jaay joytu, maire bi mu ne lépp mat na. Kon nag waxal sa waa ji nekk département bu Mbacké mu lëkkaloo ak mairie bi, lépp lu xam ne soxla na ko mu jox ko pour mu mën ko defar. Hydraulique, ñu ngi camion yi nga am nga teel koy wax préfet mu mën ko xam. Bu fekkee ñaari camion yi ngay am nga wax ko préfet, bu fekkee benn camion nga am aussi nga teel ko wax préfet pour que mu mën a xool ñun lu ñu mën a def aussi ba am yeneen camion. Mais ñu xamal ne aussi kii xaw na la yombalal mbir mi, parce que jël na benn camion aussi def ko ci mettre ko à la disposition du service eaux et forêts, à la disposition du comité d'organisation. Léegi eaux et forêts aussi dañuy laaj comité d'organisation bi pour que ngeen def seen demande bi, seen lettre bi adressé ko directeur général des eaux et forêts pour que mu mën leen ni jàppale pour ngeen mën a am mat lu mu gën a gaawee. ONAS ñoom wax na ne dañu bëgg 10 camion 10 fan, mais yaay xool li nga am par rapport lu fa nekk nga teeloon koy wax, ñoom ñu mën a jël sañi disposition, xool ne yow lii nga man, fii nga mën a yem. Di des ñoom ñu xool ak mairie Touba ou bien mairie Mbacké, mairie Touba, waa Touba ca kanam, loolu la mën a jàppale pour que ñu mën ko gën a def. Donc boo jëlee santé, ñoom li ñu defoon daaw dañ ko gën a yokk, mooy ñeenti postes yi dana am, garab dina am, personnel bi dañ ko yokk. Ñoom yaakaar naa seen kii aussi. Croix-Rouge aussi dana wax médecin chef de région mu gën a leen jàppale, indi fa waa Croix-Rouge pour que lépp gën a mat. Sonatel aussi dañ ko wax, préfet dana ko wax pour mu yokk qualité service bi. Ñaari lignes yi ngeen laaj aussi danañ ko yeggee pour que aussi ñu mën koo teel a def. Commerce ak élevage ñoom seen liggéey ci la nekk bu set, mooy di contrôler, di saytu li ñuy kii. Élevage dina fa ñëw saytu jur gi. Commerce aussi dana dugg ci marché bi xool ndax li ñuy jaay prix yi, est-ce que prix yenoon na maana. Mais aussi dañ xoolaale parce que yu genre yu événement yi bu mel nii ci la jaaykat yi di profité Di génnee les produits périmés. Loolu nag aussi, je crois que monsieur le préfet da nga ciy xoolal si départemental bi pour que mu gën a service d'hygiène lu ngeen ci gën a mën ngeen jàppale, parce que ñu bëri ci heure bi la ñuy profité, produits yu périmés yi ci lañ koy jaay, te ay doomu aadama ñoo koy jël, ay doomu aadama ñoo fa nar a daje. Ñoom je crois que war nga leen ci mën a si jàppale. Loolu daal laa amoon vraiment di ñaan presse bi, la presse, pour une bonne couverture médiatique, ngeen jàppale leen comité bi pour que vraiment fépp xam ne ni mën na fa dem, fépp lu xam ne ni war nañ ko yëg, ñu yëg ko. Ak kanaa loolu mooy essentiel bi. Ñu ñaan Yàlla nag yegg ci bis ba ak jàmm, te lépp luñ ci seen tuuti suñu borom defal ñu kawe suñu jot. Yàlla ñu defal ñu jàmm, defal jàmm réew mi, defal jàmm région bi. Loolu daal yaakaar naa moom xam ne moom lañ amoon di ko wax sëñ bi. Bu fekkee am na luñ tëb nag, xëy na ci suñ matadi la, mais yaakaar naa aussi lu ñu mujjee mooy affaire mat la yi. Monsieur le préfet ko yéen a ko moom, ñu ne ngeen wutal leen 100 mat la leen soxla. Bu fekkee mën naa am nga wax leen ne ñoom 100 mat la leen soxla pour kii. Xanaa seen woo aussi ñu ne ñu yokk leen qualité ndox mi, pression bi, ak yombalal nit ñi xam ne dañoo bëgg compteur seen, yombalal nit ñi xam ne dañoo bëgg compteur seen kër. Yaakaar naa la loolu daal moo fi nekkoon li ñu xam ne waxtaanee nañ ko fi tey. Vraiment di gërëm les chefs de service, di leen gën a ñaax ne nag màggal Daaru Salaam suñu màggal la, ndax bu ñu Yàlla indee ci région Diourbel liggéey ci màggal, dañ ci jaamu Yàlla, dañ ciy sàkku aussi ngërëmal borom màggal gi. Sàkku ci ngërëmal nag mooy defar ko lu xam ne lii kawe na njortam. Kon nag kenn ku ne daal na nga takk, na nga laxasu, wax ne li ngay def sa bopp nga ko defal,